Mais da ngay tuub. Ma ne ko man d'accord.
Boobu mbëggeel dox na seen diggante, da ngeen doon génn wala?
Déedéet, génnuñu sax, parce que dama fa doon jëli garab, mais dama toog ba ci yàgg, sama xel mi, su ma toogee sama xel mi yëpp ci moom lay nekk. Léegi ma wax ko ko, mu ne ma instant yi boo bëggee da ngay tuub ba pare ma takk la. Léegi ma tuub, depuis boobu ba léegi takku ma. Léegi su ma fa demee wax ko, man ma dem ba découragé.
Dem nga ba tuub ba nekk musulman, nekk jullit.
Waaw, léegi ma découragé. Léegi damay dem foofu jëli garab, mais man damay defar sama café ak sama meew. Suba gi damay defar café ak beñe jaay ko, bu ngoonee ma tàngal sama meew jaay ko. Léegi mu am benn xale bu góor, du xale bu góor sa mag la, mu dajeeg man fu may jaayee, mu gis ma daal di wax kooku noonu mooy ci place bu may toog, mu ne ko kii sa lan la, mu ne ko kii sama jigéen la, affaire yooyu ñu waxtaan ci ba d'accord. Mu ne ma boo bëggee ma expliqué ke kee lim ma def. Léegi mu ne ma léegi man dinaa la jàppale takk la. Léegi mu takk ma le 8 mars la ma takk.
Bii passé ni.
Waaw, le 8 mars ñu nekk noonu affaire yooyu. Léegi ma feebar dem hôpital, ñu ne ma da nga ëmb. Léegi mu ñëw wax ka mu commencé di def ay affaire.
Moom mi la takk?
Waaw, moom mi ma takk.
Fekk xamoo ko, xamoo ko fenn.
Xaw ma ko woon, xaw ma ko.
Xamoo ay mbokkam aussi, noonu rek ngeen xamante.
Après dem naa seen kër, ma xam ay mbokkam ba ñu waxtaan ba mu takk ma. Léegi mu dem ba ci biir ëmb bu ma ko wax, mu ne affaire bi dafa gaaw, waruloon kii nii, affaire yooyu rek mu toog bàyyi ma.
Moom waa ci boppam.
Léegi ma dem def sama écho indi ka won ko ko, mu ne ma affaire bi munta ne, mu ne ma munta ne, fase naa la, may naa la sa baat.
Ah, mais xanaa yow ëmb bi dafa jiitu seen sëy wala?
Déedéet.
Ñaata mois nga toll ni?
Quatre, maa ngi ci 4 mois.
Ah, logique na ku marié mars.
Waaw, kii baa ngi nii sax. Après naa la ko woon. Léegi mu ne ma may naa la sa baat. Ba man ma dem maison de justice, mooy fu ñuy régler affaire sëy yi, ñu ne ma pour ma dem foofu. Léegi ñu dem fa, ndeke moom xam naa tamit jiitu na fa ba wax fa leneen. Léegi bi ma demee ñu waxtaan noonu, ñooñu ma won leen écho bi, ñu calculer ko, calculer ko, ne ma aussi tamit il faut que nga demaat def beneen. Ma ne leen du ma defaat.
Moom ba mu demee foofu lu mu leen wax, daf ni leen juruma doom ji?
Waaw, dafa ne juruma ko.
Moom loolu la gëm nii.
Waaw, loolu la gëm.
Léegi problème bi ngay nettali nii depuis kañ la woon?
Ba fin kii bi rek la, yàggul noonu.
Fin juillet bi.
Waaw, yàggul. Léegi man tamit ma toog, mu bàyyi ma toog këram. Lu may demee hôpital sax aw ma ka, parce que des fois su ma demee li may jaay noonu, su ma sawaree damay jaay, mais su ma sawarul aussi tamit damay toog, may dajale xaalis. Su ma bindalee garab ma jënd moitié, beneen bi ma bàyyi ko.
Sa famille xam naa neexoo toog ñoom.
Déedéet. Léegi moo tax ma ne xaaral mu ñëw fii.
Léegi moom waa ji abandonné la carrément nii nii nii, parce que nee na jurul doom ji.
Nee na juru ko, daf ma bàyyi fu mu ne nii ne fase naa ko, fu mu toog ne fase naa ko. Man nag bëggatuma dara ci moom, dama bëggoon mu toppatoo doom ji, mais moom nanguwul fu mu ne nii. Ma dem seen kër, seen waa kër ànd ak moom.
Ah, lu tax? Je me suis que nee na jurul doom ji.
Ah, loolu la leen gëmloo. Loolu la leen gëmloo.
Fi mu toll ñoom loolu lañ gëm.
Waaw.
Léegi nooy def ak doom ji?
Ah, man fu mu ne nii moo ma tax a ñëw fii. Instant yi location bi dama ci am problème bu borom kër gi ne pour ma génn, ma ne ah ma ñëw.
Léegi boo génnee foo jëm?
Xaw ma.
Amatoo benn mbokk bu la héberger?
Madame Sakho AGS li mu wax tamit mooy dëgg de.
Ah.
Madame Sakho tamit li mu wax mooy dëgg de.
Waaw, léegi lu mu wax?
Xale jigéen ñi façon bi ñuy takkee seen sëy yi moo yomb. Gisoo tës si chaque jour li fiy ñëw, takk na ma, takk na ma, mais kilifa ñëwul. Wax am na benn sëy bi fi ñëwoon, mooy ban ko dóoree ba damm ko. Li ñu njëkk wax mooy wax nañ ba jeexal, tudduñu fi kilifa.
Waaw.
Maanaam sëy dañ koy takk, maanaam gis nga ma, neex nga ma, neex naa la, amante nañ feeling, nañ takkante. Li oustaz ba doon wax, sëyu contrat. Suñ paree nag parfois kenn doyal, keneen ki du doyal, loolooy wax ji. Léeg-léeg kenn ki mooy njëkk a doyal keneen ki. Ñu koy takkee tamit doy na waar de. Ci viol yi aussi muy ñëw, waxuma ci cas spécifique xale bu jigéen bi doon wax sànq, mais damay wax ne parfois viol dañuy heurter di mer bu nekkee dañoo violé koo xam ne amul jëkkër. Mais soo xasee ba am jëkkër la, buñ la violé daanaka entre guillemets dañ naan c'est normal. Mais may expliquer ni am na ay démocratie yu mag ci àdduna, ku ci mel ni exemple France laay jël. Mais foofu jëkkër ak jabar sax, jabar am na droit porter plainte jëkkëram ci viol, propre jëkkër ji ko takk, ndax daf koo sàkku te moom neexu ko. Léegi plainte yooyu, loi bu France léegi nangu na, justice bu France ñuy doxal plainte yooyu di ko poursuivre. Donc parfois nit yi tamit bu ñuy ragal di dem di porter plainte ci nga xam ne dañ leen di violer, même su dee am nga jëkkër, am nga ay doom, mag nga, def nga lu ne, nit amul droit abuser la te yow nekkul ci consentement, neexu la.